Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu dem ba Daara Jolof, dooree ko fa. Benn camion nag moo fa daal di mbëkk benn xale ba mu ñàkk bakkanam. Xale ba nag mu nga woon ci ab vélo cycliste, moom ñu doon ko woowee Basiru Njaay, tolloon ci nag 10 at bu manqué benn. Moom moomee nag la camion ba daal di laal. Loolee nag mu ngi xewee foofee ca Daara Jolof, quartier bu ñu naan Ngeneen, nekk ca commune bu Daara, ca route communale ba. Ne nag camion boobee ñu ngi ko matriculé woon AA 865 KM. Moom moomee moo daal di fël vélo ba xale ba nekkoon, ba xale ba nag daanu ñàkk bakkanam. Xale ba néew ba sax lay wax, jël nañu ko yóbbu ca centre bu Elisabeth Diouf ba nekk foofee ca Daara. Sapeur pompier yi ñu daal di def liggéey bu mucc ayib boobee. Waaye it ka nga xamante ni si mooy chauffeur ba doon dawale camion bi mbëkk xale bi, jël nañu ko nag teg ko loxo, yoon di ko toppee li nga xamante ne si ni nag mooy homicide involontaire. Loolee nag mu nga xewee ca quartier bu ñu naan Ngéneen, nekk ca commune bu Daara. Benn xale bu toll ci 9 ans doon dawal vélo la camion ba nag daal di laal, mu ñàkk bakkanam ci saase. Ba tax na nag borom camion ba sax nag teg nañu ko loxo. Waaye teg nañu loxo it la xew fële ci Yëmbal, benn adolescente bu jama voisinam, maanaam nag ku nga xamante ne si diggu doom jamam, koo xamante ne si nag ab dëkkandoom la ci Yëmbal Comico. Ne nañ nag coow daal di doxoon ci ay xale, ba xale ya nag yëf ya daal di commencé di dégénérer, seeni mag ña daal di cay dugg, maanaam nag seeni mag yu jigéen nga xamante ne si nag ñoo bokk daanaka benn ko kër, mooy kër yooyu ñuy kolo kolo ci loolee nag. Nee nañ nag la ko daal di jàmm, moom nag nee na daal dañoo jotee bi mu demee, loolee la wax. Nee na daal dañoo jotee, bi ñu jotee nag mu faral rakam, ma faral sama rak, mu wax ma ci ay wax yu xaw a ñaaw, ma mer, mbaaka ba ma yoroon sax nag pour dagg mango pour sama yaay la woon, waaye ma jël ko ko nag jam ko ko. Te it na mu ko waxee noonu la may, ndax it ci flanc gauche ba la ko daal di jam, ba kookee sax nag ñu rawle ko yóbbu ko l'hôpital. Fi mu ne nii nag ñu nga koy defal li nga xamante ne si nag mooy ay soins médical. Waxaguñ nag ndax état am stable na am instable na. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëw. Lu ci mënti amit ca kële nga xamante ne si moo jam, jël nañu ko daal di ko yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy ca police bu Yëmbal Comico. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu nga dëkk foofee ca cité buñ naan cité Yves Nia. Nee nañ nag fi mu toll nii daal ñaari xale yu góor yooyu nga xamante ne si ni nag ñoo doon xeex ba seeni mag daal di cay dugg ba mu wundu li nga xamante ne si ni nag mooy musiba bi yëpp. Xale ba nag wala kañu jam deewul, waaye nag fi mu toll nii nag mu nga ca loxo l'hôpital daal, ñuy xaarandi rek ndax li nga xamante ne si mooy état am dina daal di stable. Ba tey cay xibaar, mbirim seen prono boobee, waa division spéciale de la cybersécurité daal di cay def liggéey bu mucc ayib. Kookee ñu doon wax nan ko Kocc Barma, ñu daal di koy teg loxo. Nee nañ nag El Hadji Babacar Dioum la doon wuyoo, moom nag la ñu daal di joxoño gum baaxam ak tuuma, daal di jàpp ni que ni nag moom mooy Kocc. Nee nañu nag moom moomee daal, ginnaaw ba ñu ko jàppee fa nga xamante ne si ni nag mooy këram, wala nag ci ab appartement bu nga xamante ne si ni nag fa la nekkoon ca Dakaaru Njaay, ca ab immeuble bu nekk foofu. Nee nañ nag ñu nga ko jàppee foofee ca Bourguiba, ca ab immeuble bu sécurisé bu nga xamante ne si mu ngi foofu. Te it nag ginnaaw ba ñu ko jàppee foofu it, fekk nañ fa li nga xamante ne si ni nag mooy ay mbir yu bare bari, ay lu nga xamante ne si mënees nañ ni daal mbirim chantage la ko doon utiliser, maanaam nag ay sextape yu nga xamante ne si ay vidéo la, vidéo yu nga xamante ne si nag ay nude la. Gaaya nag moom la doon utiliser di chantage ñi nga xamante ne si ñooy gaay yi, di leen laajub xaalis, wala it mu koy dugal ci ay site porno yu nga xamante ne si ni nag nee nañu la mu am ci ay victime ëpp na lu kenn xamul, kenn mëneesu koo compter. Te ñooñu ñëpp porté woon nañu plainte depuis 2018, ñu ngi koy topp di ko caytu. Waaye daal ci nii nag la ñu koy dooraa jàppee ci 2025 bile, mois de juillet bile ñu nag daal di nekk di le 17, ni ki démb ci la ñu ko dooraa nag jàpp, wala bëri ki démb foofee ca Bourguiba mu nekkoon ci ab immeuble. Ba ñu ko fa jàppee, ca ordinateur ya fekk nañ fa lépp lu nga xamante ne si rek mënees na koo tuumal. Waaye nag l'enquête baa ngay gën di wéyandi, ñu xam ndax it dafa am complice wala leneen lu ci mënti am. Kocc Barma jamono ji kii ñu tegagum loxo El Hadji Babacar Dioum lay wuyoo, moom la ñu nag joxoñ baaraamuk tuuma ne moom moomee nag mooy Kocc. Ba tey cay xibaar, fële ca Fass de la Forme, am nag benn étudiant bu nga xamante ne si moo fa daal di xaru. Moom moomee nag ab Burkinabé la, mi ngi dëkkoon fii nag ci Sénégal, waaye daal tragédie la yëf ya nag daal di mujjee. Étudiant en pharmacie la woon, moom moomee daal moo daal di sànneeku ci ab terrasse bu nga xamante ne si nag immeuble quatre étages la, mu taxaw ca kaw daal di cëppeelu ci suuf, daal di ñàkk bakkanam. Nee nañ nag ñi nga xamante ne si ñooy commissaire d'arrondissement de la Médina, ñoom ñoo ñëw def constat, daal di nag jàppale ña nga xamante ne si ñooy ay collègues.
ñooy seen ay collègues de la police technique scientifique. Ñu jël néew ba nag daal di koy transporter ca morgue bu l'hôpital ngir amal li nga xamante ne si nag mooy autopsie. Xale ba it moom moomee mu ngi tolloon sax nag nee nañu ci 27 ans. Nee nañ it li nga xamante ne si ni nag mooy ab lettre fekk nañu ko mu daal di koy bind, du 27, 29 ans la daal di am. Fekk nañ ko nag mu daal di bind ak lettre d'adieu ak ki nga xamante ne si nag mooy sëram bi mu fi am, mu nekk fii ci Ndakaaru, di ko baalu ak di ko masawu. Nee na xam na li nga xamante ne si nag moom la sëram bi daj ci moom, waaye daal dafa sonn, difficulté de la vie, maanaam jànkonte yi nga xamante ne si mu ngi koy jànkonteel àdduna bu métti bi mu ne su ko dékku. Moom sax nag nee nañu mu ngi juddoo foofee ca Wagadugu, waaye nag yàgg na fii ci réew mi. Tey it nag mu ngi doon waaj a def li nga xamante ne si nag mooy thèse am sax nag ni ki 26 juillet bi le ñu daal dee dëgmal soutenance de sa thèse. Loolee la waroon a daal dee def, 17 la woon sax, waaye dañu ko annulé, yóbbu ko nag ba le samedi 26, waaye daal moom mujj koo fekkee ndax nag dafa daal di xaru. En tout cas nag waxaguñu exactement li wundu mu daal di xaru, ndax it enquête ubbi nañu ko ngir nag daal di gën a mën a leeral mbir mi. Waaye bind na ak lettre di baalu magam, di ko waxal ni nga nag situation yu métti yi muy dund te préciser wu ko. Nee na daal loolu moo tax nag mu daal di xaru, dee gënal ko dund. Ba tey ci ay xibaar, accident daal di am fële ca Kaolack. Benn minibus moo daal di mbëkkante ak benn camion bu nga xamante ne si nag mu nga woon foofu stationné. Loolee nag mu ngi xewee ca sortie garage Nioro ba nekk foofee ca Kaolack. Nee nañ benn minibus de transport en commun moo daal di mbëkkante ak benn camion bu nga xamante ne si nag mu ngi taxawoon foofee rek ci suufu li nga xamante ne si nag mooy tali bi. Ba tax na nag gi ñu mbëkkante nag am na sax bakkan bu fa nag daal di rot, waaye it am na juróom-ñetti nit yu nga xamante ne si am nañ ci ay blessé. Waaye daal ca juróom-ñetti nit yooyee blessé, ñeent nee nañ nag seeni gaañu gaañu mitti na loolu. Sapeur pompier bu Kaolack ñëw nañu daal di intervenir, évacuer leen sax ca l'hôpital régional ba nekk foofu di Ibrahima Niass. Waaye it nee nañu corps sans vie ba jël nañu ko yóbbu ko ca morgue wa. Fi mu toll nii nag li nga xamante ne si ni nag mooy cause exacte yi wundu l'accident bi waxaguñu exactement lan la, xamaguñu ko. Waaye daal li nga xamante ne si nag wala liñ ci jotaa mooy benn témoin bu nga xamante ne si nag wax na, nee na nag excès de vitesse bi nga xamante ne si nag kii di conducteur du minibus mu ngi ko doon def. Fi mu toll nii nag ubbi nañ akub l'enquête ngir daal di xool naka la ñuy situer responsabilité yi. Lu ci mënti am, benn bakkan rot na ca, juróom-ñetti nit am ci ay gaañu gaañu. Waaye ca juróom-ñetti nit yooyu am na ca ñeent ñu nga xamante ne si am nañ ci ay gaañu gaañu yu miti miti. Ñu dem tuuti fële ca biti réew, daal di wax ab italien bu nga xamante ne si nag mu ngi toll ci 40 ans. Moom moomee condamné nañu ko 3 ans de prison ferme. Loolee nag li tax mu def ko sax nag dafa daal di agressé benn Sénégalais bu nga xamante ne si mu ngi foofee, livreur de pizza la. Mu daal di koy agressé, bëggoon a jël li nga xamante ne si mooy ay recette journalière am, sac ba nga xamante ne si moom la defoon ay effet personnel, lu ci mel ni téléphone nag, ay porte monnaie ak li nga xamante ne si nag moom la daal di encaissé ci wàllum entreprise ba muy liggéey di livraison de pizza. Loolee la doon yóbbu, ñu daal di koy attaqué wala moom mu attaqué ko, bëggoon koo nangu, waaye nag Sénégalais ba résister loolu. Waaye it policier ya daal di gaaw ñëw dimbali ko, ca la ñu ko tegee loxo sax nag daal ne moom ab récidive la, maanaam nag mis na yi. Ci lañ ko nag daal di jàppee, fas yéene ko daan 3 ati kaso ndax vol aggravé. Fi mu toll nii nag ña nga xamante ne si ñooy Sénégalais ya nekk foofee, ñoom ñooñu ñëpp nag tiis ak naka rek la ñu daal di am, ne nag nañu def li nga xamante ne si nag mooy seenug liggéey, daal di protéger ñi nga xamante ne si ne nag ñooy travailleurs yi. Ay ca mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm. Mbokk internet, tey nag tës xalaas ma waar bi ma indi mu nekk lu doy waar. Waaw, parce que waa ji dafa sàcc. Laaj leen ma ko mu sàcc. Al Muntaxa Bachir, waaw, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér, moom ak xalif général des Tidiane ak xalif général des Ñaseen, bu Laayeen bi, bu Xaadir bi, ñoom ñëpp suñu kilifa yu mag yooyu, yàlla nañ fi yàgg lool te wér, macha Allah. 78 millions mu sàcc ko ci compte Serigne Mountakha Bachir. Moom daal chef d'agent boobee nga xamante ne si Coris Bank la tudd, nekk Touba, moom ak frère am yëpp fi mu ne teg nañ leen loxo. Mbir mi daal ndeke moom yàgg naa jël. Fi mu toll nii nag li ñu leen di toppee mooy faux et usage de faux en écriture privée au préjudice de Serigne Mountakha Bachir, parce que dafa doon def chèque, mu mel ni que xalif bi moo ne ko demal nga retirer chèque bi, signé ko, moom mu dem. Ci noonu nag moom daal def na ko ñetti transaction, maanaam ñetti chèque, ñetti retrait la ko defandoo, ba au total mu toll ci 78 millions. Li tax ñu jàpp ko, quatrième fois bi mu doon essayer pour def retrait bii nii ci la ñu ko tegee loxo, ndax dafa bind ab chèque yónni frère am bu mu bokkal ndey ak baay, ne ko na dem ci beneen banque ba, même banque bi la, mais genre am na ñaar daal.
Ñaari banque, mais même bi la, comprendre ngeen? Beneen siège bi mu ne frère am bi na dem foofu. Frère am bi dem. Bi mu demee nag, ki nga xamante ne si ni nag moo nekk foofee ji banque ba daal di xaw a ñaaw njort, comme gis na turu xalif beeg yooyu, mu daal di woo secrétaire u xalif bi. Waaw, xalif bi am na secrétaire général. Bi mu woowee secrétaire général bi nag, kooku ba mu ko waxee ne ko diw ñëw na fi, wala dane ko am na benn chèque bu fi ñëw, chèque bi fi ñëw nag nee nañu lii la, nee nañu laala. Serigne Khadim Diop ci jëmam mooy secrétaire général Serigne Mountakha, di administrateur compte bi it, moom mooy gérer compte bi. Bi mu ko waxee loolu, mu ni leen yónni wuñ leen, mais defal semblant ñu toog ñu téye ko, parce que xam nañu que mbirum arnaque la. Bi ñu defee semblant ñu téye waa ji, peut-être ne ko waaw, xaaral ñu jël xaalis beeg yooyu, comme somme bi daa bare yooyu. Waa ji taxaw di xaar, police moo ko fa fekk. Bi ko fa police fekkee, mu tiit, ñu jël ko ne ko nag sa chèque bii faux la, parce que sëriñ bi signé wu ko, secrétaire am signé wu ko, kon foo ko jëlee? Sës ko ci mirus bi. Ci la door a ne que frère am bu mu bokkal ndey ak baay moo ko yónnee. Waaw, bi mu nee nag frère am bu mu bokkal ndey ak baay moo ko yónni, teg nañ ci 2 fan dooraa jàpp frère ba. Peut-être xëy na frère bi dafa toog gisul ki nga xamante ne si ni nag mooy rakk ji, mu ni ah kon kii nañ ma, kon kii kon peut-être dañ koo jàpp, affaire capoté na, mu jóg bëgg a daw, mais jàpp nañ ko. Bi ñu ko jàppee nag, moom weddiwul. Waaw, moom nag weddiwul benn yoon, weddiwul de. Waaw, moom nag weddiwul, neen daal moo ko def. Ci la sax expliqué ni nag def na ko ñetti yoon, bi mooy ñeenteel bi di yoon. Bi mu ko defee ci ñeenteel bi di yoon sax nag, ci la ñu ko dooraa teg loxo. Waaw, ñeenteel bi di yoon bi ci lañ ko dooraa teg loxo. Waaye nag li ñu xayma cëpp ci li nga xamante ne si moom la sàcc fi mu toll nii, toll na ci 78 millions, 78 millions. Waaw, ah man de damaa waaru fi mu ne. Man dama xam ne yow joxe woo addiya, nga ni da ngay sàcc. Joxe woo addiya, yow nit ñi di joxe, yow dolli wooca ngir ñu jëmale jumaa ji kanam wala ñu jëmale réew mi kanam, nga ne yow da ngay sàcc. Ah man de loolu jaaxal na ma. Xale yi de am nañ fit, xale yi am nañ fit lool yi ñuy def léegi nii, parce que keroog ku ne ca jumaa ca jàkka ja la di sàcc kii nii, nu mu tudd sax, di sàcc ay dàll dem di jaaywaat. Kii tey moo sàcc sëriñ bi ci jëmam la sàcc. Ah yàlla baax na, yal nañu Yàlla dolli sutura. Suñu mag yu baax yi de, man jàpp naa ne suñu leen joxatul waruñoo jël la ñu yor, wax dëgg neex Yàlla. Waaye daal doy na waar de. Bu dee am ngeen ci xalaat, bind leen ma ko ci commentaire, parce que man moom réew mi fi mu toll nii, saa su xëyee dégg tës xalaas maa waar. Saa soo xëyee rek di nga gis loo xamante ne si daf lay jaaxal daal. Saa yu xëyee daal moom daal yeew moom te gisoo lu la jaaxal daal ci réew mi, mëne sutu la nekk fi mu toll nii. Ah doy na waar de. Waaye nag yàlla baax na, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla gën a leeral mbir yi, gën a ñit affaire yi, parce que tamit doy na waar de. Ñu gën a dolli vigilance aussi tamit, parce que naam sëriñ bi mën naa bañ a xam la ne ca compte wa, parce que xëy na peut-être soxalu ko. Ñoom ndeysaan mbir Yàlla rek a leen soxal, loolu dëgg la. Waaye nag ka yor kay administration ba, maanaam kay administrateur ba ka ñu fa teg, mu gën a dolli vigilance rek. Waaye amaana kii tamit directeur de banque la, te ci banque lay liggéeyee, dina xam nan lay def, dina xam nan lay modifier ay yëf, kenn mënatul a mucc ci moom effectivement. En tout cas andi nga fi scandale bu rëy, andi nga scandale banque bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu fekkente ne am ngeen ci xalaat rek ci li nga xamante ne si moom la ñu wax rek, bind leen ñu ko ci commentaire yi. Mbokk internet yi, ma leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Pape Cissé, Pape Cissé Ngaari Njar, maa ngi lay ziar ci loone ba yaa ngi ci jàmm Pape, merci beaucoup. Ah Aïssatou Sy, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah, allahumma amin. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di la souhaiter bon samedi et bon week-end à tous. Ah Kevin Maysa, maa ngi lay ziar. Dodo Gueye, merci beaucoup. Am nga Wave, man la jox xaalis. Dodo Gaye, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop xaas la wala, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ay ca Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que aussi yaa ngi ci jàmm. Ani waa Suède, amal jàmm aussi Pape. Serigne Ñang Baalo aussi, maa ngi lay ziar depuis Bambey, yow it amal jàmm bu baax a baax. Ñang Baalo xobi lem Yeli Fall aussi, maa ngi koy ziar bu waar a baax. Aduna bi doy na waar moom, mais nag sant Yàlla rek, yal na Yàlla dolli sutura. Yeli Fall, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi lay ziar aussi bu wér a wér. Laxaat Diop, ba am nga jàmm, ba yaa ngi ci jàmm bu wér a wér. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, doom baayu son excellence, maa ngi lay ziar ah from Maroc, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Mame Marie, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ah Pape Cissé aussi, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdourazakh Seck, maa ngi lay ziar. Abdourazakh Bataneng, j'espère que yàlla na Yàlla gën a fëgg sa bopp bu baax a baax.
J'espère que tane nga bu baax a baax, macha Allah. Bon week-end aussi Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mamadou Lamine, maa ngi lay souhaiter aussi bonne journée depuis Yoff. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Mamadou Lamine, ba yaa ngi ci jàmm? Naka waa Yoff? Naka taw bi ak tooyaay bi? Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Saliou Ndiaye, maa ngi lay ziar aussi, ba yaa ngi ci jàmm? Boniface Njing, maa ngi lay ziar aussi, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Daa mel tey am naa ay gan nag, Talla Diop, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, ñu joxante dig daje rek ba suba incha Allahu rabbi. Ay ca, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info yi. Ba suba incha Allahu rabbi ci yeneen actualité.